Oustaz, damay dellu si tuuti si ginnaaw ci newaat ci li nga xamante ne ni moo di weeru koor gi. Oustaz, ñu gis ne koor gi bu ñëwee am na jéeg ju bari ñoo xamante ni nekk si biir seen biir néegu sëy dañuy daal di tiit, ndax lan moo koy waral li nga xamante ne ni moo di suukaru koor yi ñu war a joxe. Est-ce que oustaz tey diine daganal na li nga xamante ni moo di suukaru koor ak ni ñu koy joxe ak ni ñu koy laajee?
La doon cosaan la suukaru koor de baaxoon na. La doon cosaanu suukaru koor baaxoon na. Fiñ ko yóbbu nag baaxut, ndax dafa am léegi benn déviation bu ci am. Suukaru koor par exemple, dama daan dëkk ak nit fii ci koñ bi, mu yëg ne daara laa yor, yëg ne awma soldu. Waaw, yëg ne awma soldu, yëg ne attanuma li ci kër gi wala bokk di diis na, mu jële fi club suukaram ñëw joxe ko ci daara ji ne ma lii mooy sa suukaru koor. Loolu moo doon cosaan li. Ab sëriñu daara lañ ko daan jox, wala ilimaan, wala boog bilaal. Maanaam koñ jàpp ne yaa ngi ci diine ji di yëngatu lañ daan yët suukaru koor, am ca tuyaaba, moom tam mu am ca, daal lay ñaanal. Loolu moo doon illa ji. Léegi nag dañ ko jële ci loolu nag di ko yët goro yi. Ki nga ko yët moo la ëpp suukar, gën laa jekku suukar, nga dem di ko yët, yàqute tàmbali na, yàqute daa ne tàmbali dugg. Léeg-léeg nga yët ko koo xam ne soxlawu ko, ñu dem ba léegi defatuñ ko suukar, xanaa def ko ay vax, ay jasneer, ay jippiir, loolu lañ koy def léegi. Ñu dem ba defatuñ ko loolu, def ko ay ganaar ñu saaf, ganaar ñu togg, nga xam ne lu gàtt gàtt da nga wut 13 ganaar, loo ko may du niiru dara. Te sa jëkkër amu ko, amoo ko. Comme sa jëkkër amoo ko, amoo ko, sa jigéeni sa jëkkër yi di la ko damas ba at mi del si déwén, ndax ñàkk njëkk. Loolu nag dafa xaraam. Loolu su boobaa daa xaraam. Sukkaru koor la ko taxoon a jóg léegi doxatu ko. Do wala boog maa ngi koy dox ci boor, waaye li ci penc mi te fees moom loolu moom doxatu ko léegi. Su boobaa nag saa bu mbir amee am lor, lislaam da koy tegg teg ko fële. Donc loolu mooy sukkaru koor. Cosaan li baaxoon na, waaye fi ñu ko yóbbu léegi baaxut na, dañ ko commercialisé. Lu ne ñu def ko. Danaay wax léeg-léeg ci jàngale yi, nogay day jóge Mbar, paas fa paas 50 dërëm, ñëw fekk ma Mbàkke, daal di ma indil kilo suukar. Suy bëgg ñibbi ma tàllal sama loxo, mu ne ma loolu taxuma fee ñëw. Léegi lu ko fi tax a ñëw? Suukaru koor. Kilo suukar bi fële séeru fa lool. Ma yëkkati 1000 francs jox ko, mu ne mukk, il faut minimum ma yëkkati 10 000 francs jox ko, te Mbar la jóge pour indi suukaru koor. Loolu du ci am tuyaaba. Waaw, mayit moom ma cay sonal. Donc suukaru koor cosaan li baaxoon na, fiñ ko yóbbu léegi baaxul. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.